Dëgg dëgg gi mu andi ànd ci ak moom.
Mais coordonnateur di nga li wala du demee nii.
Kon Lii du ñu bett, ndax li tax mooy Mbàkke ay bañkat lañ, te it maanaam dañoo bëgg dëgg. Kon bu Ousmane Sonko indi dëgg, dañuy ànd ak moom. Te it suñu xel dal na ci lii fi nekk, parce que gëm nañu ne dañuy gagné à 80 % fii ci département bi, parce que bu dee liggéey, liggéey nañ ko fi. Bu dee tamit am ko nit ñi ci relation ak lépp, am nañ ko. Te tey booy xool 16 communes yëpp, ñun kese ñoo ko. Du nekk lu ñu bett.
La coalition Diomaye Président, depuis lors mën naa ne ñu ngi battre le record moment bi nii.
Dégguma.
Mais la coalition Diomaye Président, depuis lors ñoo nekk di battre le record.
Waaw, xam nga bii day ñëw ku confirmé wu, parce que xam nga li tax nit ñi seen jëm bopp ñoo bëgg changement, nit ñi seen bopp ñoo bëgg tamit jële fi système bi fi nekk, parce que système bi fi nekk dañoo yàq réew mi ci anam yëpp. Tey ji xale yi bëgg nañu liggéey, xale yi bëgg nañoo jàppale seen waajur yi, parce que tey boo xoolee maanaam jigéen ñi ñoo gën a yëg sax méttiwaayu dëkk bi, ndax tey koo jox dépense 1000, sa soxna dina jëlaat 1000 daal ci dolliwaat. Ndax lan? Marché bi lépp a cher, bu dee ceeb bi cher na, bu dee diw bi cher na, bu dee li ciy dem lépp a cher. Kon tey li ñu war a def mooy fal koo xamante ne dina liggéeyal réew mi, ba nga xamante ne lépp loo xam ne lu fi nekk la ci wàllu dund, ñu mën koo wàññi, parce que mën nañu ko, parce que am nañu or, am nañ diamant, am nañ zircon, am nañ or. Kon tey ji am nañ tamit pétrole. Kon tey li ci des rek mooy njiit lu set, njiit lu jub, ñu ànd daal di liggéey pour changement, ànd ngir liggéey pour Sénégal am ndam, Afrique am ndam. Te Ousmane Sonko yéene mooy Afrique, du sax Sénégal mais Afrique la. Kon ñu ngi ñaan président Ousmane Sonko, sunu borom jàppale ko, sunu borom dooleel ko, sunu borom kattanal ko, ba yéene ji mu am ak bëgg-bëgg bi mu am ci Bassirou Diomaye Faye mi di suñu candidat, sunu borom may ko moom gañe premier tour, ñu ànd liggéey réew mi, liggéey Sénégal, Sénégal am ndam, ñëpp am ndam.
Ñenn ñi di wax naan la politique est une question d'expérience, Bassirou Diomaye Faye amul expérience. Démb bi ko gisee Walfadjri, nan nga jàngat mbir mi?
Waaw, xam nga maa tey dafa am loo xamante ne tey man boo digloo Bassirou Diomaye mu wax ci xam-xamam, mu wax tamit ci loxoom yu set, parce que tey jii bu ñu fàtte ne li ñu yor procès la, te procès ku ci nekk rek mën nga ko doxal.
Merci coordonnateur. Dañuy jox kàddu gi nga xam ni moo di le directeur de campagne Mouhamed Lamine Bara Lo.
Mais tey dafa nekk xamante ne maanaam ñi wër Ousmane Sonko, ñi nga xamante ne dañ koo wër, ñoom ay jàmbaar lañ, tey ñu am xam-xam lañ, seen loxo set na.
Gis nañ ko ak équipe bi mu àndal di liggéey liggéey bu am solo.
Kon daal loolu amul solo, li am solo rek mooy liñ ko dénk mu doxal ko, te am nañ ci moom yaakaar, am ci moom yéene, Yàlla ko Yàlla jàppale.
Moom mi nga xam ni moo jiite le mouvement Farlu ñëw jàppale si.
Dégg nga dégg nga dégg nga démb lu mu wax, nee na Rebeuss am na ñoo xam te ni dañuy am jafe-jafe ñëw ba ci buntu bi di tux wala ñu def lu nu mel, bëgg ñu jàpp leen ndax ñu am jàmm. Mu mel ni étudier na en tout cas tolluwaayu dëkk bi.
Waaw, xam nga jaar na ci kaso, jaar na ci kaso, xam na kaso, dund na kaso.
Aja taxawal ni.
Kon tey lépp lu mu ci wax rek, lu mu ci wax rek xam na ko.
Asalaamaaleykum waa Mbacké.
Kon ñun li ñu ko gën a soxlaa rek mooy ki nga xamante ne nitu àll la, ba nga xamante ne am na expérience dund àll.
Ana waa Ndoyeen? Ana waa marché Ocass?
Kon tey ñun suñ jëmmi bopp dinañ xam ne buñ ko joxee dina mën a sensé lu baree baree bari ci réew mi.
Ana waa gaar bu ndaw? Ana waa Daaru Xudoos?
Ndax kaso boo fa jaaree ba xam la fa nekk, bu ñu la falee di nga ko mën a defaat ba nga xamante ne ña fay nekk di fa dund dund gu metti dina mën a wàññeeku à 100 %.
Monsieur le président de la République, waaye sama grand, kontaan nañ dalal la fii département Mbacké nag.
Te am nañ ci moom yaakaar nag mu daal di sensé loolu.
Monsieur le président, fii bul am loo fi ragal, ndax boo nee Mbacké ne dëkku gor, boo nee
Ñenn ñi jàpp ne nguur kenn du ko joxe, Ousmane Sonko dafa jekkal mbiru Bassirou Diomaye Faye.
Déet, xam nga non, xam nga tey jii mooy li ma la wax léegi, li ñu yor procès la.
Mbacké ne ñu dëggu. Le président Macky Sall 2007 bi mu commencé tapale yi, ñi njëkk a taxaw ne ko déet waa Mbacké la ci référendum bi.
Man gëm naa ne man mii rek suñ ma ko joxoon ma doxal ko, parce que ñi la wër bu ñu amee maanaam xam-xam, seen xel sedd, lépp loo xamante ne lu mu laaj la ci nga liggéey jubal di nga ko def.
2017 ci législative yi, 2019 ci présidentielle yi, 2022 ci local yi, 2022 ci législative yi, Mbacké ñoo taxaw ne ko déet.
Kon Bassirou daal Yàlla ko suñu borom lafal cat, suñu borom téyel ko boppam ba nga xamante ne yéen ji mu am ngir liggéeyal ko Sénégal, suñu borom may ko lu kawe njortam.
Kon waa Mbacké, tàccu leen seen bopp bu baax a baax a baax a baax.
Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax nag, parce que jàmbaar la.
Monsieur le président de la République, incha allahu rabbi, fii ci Mbacké jeunesse bi ànd nañ ak yow, mag ñi ànd nañ ak yow, ndax dañoo xam ne votel la mooy votel seen bopp, dimbali seen bopp.
Jërëjëf.
Suñu papa, suñu yaay xam nañ na votel la mooy dimbali njaboot ji. Waaye nag monsieur le président, loolu ab sas la. Fii ci Mbacké ndaw ñi bëri nañ, mooy département bépp nit ci Sénégal. Loolu nag ab sas la. Ndaw ñiy toog ñu am jom lañ, liggéey rek lañ bëgg. Ñi ngi jàng, ñi ngi góorgóorlu. Sëñ Tuubaa ci liggéey ak jàmm Yàlla la leen yar. Monsieur le président, moo tax ñii dañoo soxla ak jàppale. Département de Mbacké nag dafa am potentiel. C'est la deuxième économie du Sénégal. Commerçant yi nekk fii, monsieur le président, ñu soxla ak jàppale la. Sa programme da nga wax lu am solo, mooy les pôles de développement. Mbacké a le potentiel pour devenir la principale zone industrielle du Sénégal. Te ndaw ñi nekk fii ñoo ko war a liggéey. Suñ commerçant yi nekk fii am nañ njariñ.
Ñu bëgg liggéey lañ, dañoo soxlaa njàppale. Monsieur le président, fa seen xel yokk eggul, fa seen doole yeggul, fa seeni pexe yeggul, sa gouvernement saytaan dafa egg ñu dimbali leen, ndax am nañ yéene ji, bëgg nañoo liggéey. Buñ taxawoo Mbàkke mu am zone industrielle, ndaw yi dinañ liggéey, Sénégal dinañ liggéey, autonomie dina fi am, autosuffisance dina fi am, résilience dina fi am, souveraineté bi la suñu projet dina fi am. Kon nag xel yi na dal. Waa Mbàkke, yéen laay voté, yéen laay waxal. 2 fan yi des ci campagne bi, yéen ñii ñëpp ba leen delloo seen kër, wax leen yaay yi, papa yeeg ñëpp ñu jëli carte d'identité yi, jël leen seen téléphone, ngeen dugg biir wër nomba, ngeen xool fan leen di voteel, expliquer leen spécimen bi ne Bassirou Diomaye moo ci nekk, Sonko nekk ci. Waaye nag Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Nañ leen wax ne le 24 ci suba gi, ku yeewu boo xëddee demal ca centre de vote. Buñ nee la du fii ngay voté, koor gi métti na, waaye xamal ne bis bii bu la rawee doo ko war fii ak 5 at. Te boo juumee ba bokkoo ci kay ci fal président Diomaye, di nga ko réccu suba. Ak lum metti metti, ak lum tar tar, ak lum xat-xat, na ngeen fexe ba voté, incha Allah rabi. Ndax département Mbacké, li nga sëñ Cheikh Thioro waxee, bu ñu amee 200 000 voix mooy échec nañ. War nañ kaa ëppal fuuf. Le 24 au soir, bu ñu compté voix yi, le président Diomaye dafa war a taxaw ne ñi ma fal Sénégal, waa Mbacké ñoo si jiitu. Kon nag waa Mbacké, gëm leen seen bopp, dëggal leen seen bopp, dem leen voté ji, ñu fal président Diomaye. Touba Mbacké am assainissement, Touba am ndox, Mbacké naat, Sénégal naat, Sénégal jëm kanam. Jërë ngeen jëf.
Voilà, muy noonu, mu nekkoon le directeur de campagne
Merci. Ahmad Bara Lo.
Bu nekk
Nuyu ñi nga xam ne ñu ngi suñu wet, sëñ Assane Mbacké, sëñ Moustapha Diouf Lambaye, ñu ngi nuyu bu baax.
coalition Diomaye président ci Mbacké. Voilà, muy noonu, dégg ngeen mbir mi.
Dañuy jox kàddu gi ki nga xam ni moo yor liggéey bi di ko superviser niveau
Ba tey ñu war a
mu di mu saafonte ak Diomaye.
Gis rek nga xamante ne moom ci ba tey li
Mu tànnal ñu borom loxo yu set yi, ndaw yu baax yee ànd ak moom. Kon yéen waa Mbàkke, bu leen des ginnaaw ci projet bii. Képp ku ci mën sa morom di nga ko raw ba faw. Kon yéen waa Mbàkke, raw ngeen ba faw. Di rendre hommage jàmbaar yi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun depuis campagne bi démarré ba léegi, ndax 16 communes yi nekk ci département Mbacké, coalition Diomaye wër nañ ko ci 8 jours, 8 jours. Kon fii ku taxaw ne coalition Diomaye dina fi tëkkoo kenn, waxul dëgg. Fii bu ñu amul 200 000 voix, échec nañ. Bu ñu amul 200 000 voix fii ci Mbacké, échec nañ. Est-ce que pare ngeen pour jox président Bassirou Diomaye Faye 200 000 voix? Vive le premier tour, vive le premier tour, vive le premier tour. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Merci, honorable député. Gars yi, ñu bàyyi xel rek micro bi, ndax président ci lay def temps d'antenne.
Addu jàkkaarloo ak Sénégalais yëpp à travers fii ñu nekk ci Mbacké, mooy rek di addu par rapport ak lu mu rek daal di yéene. Gis ngeen démb à pareil moment mu ngi ko fekkan fële ca Walfadjri, mu doon rek daal di wéy di addu par rapport ak programme, waaye aussi tamit par rapport ak projet bi, ak aussi tamit les différents volets yi nga xamante ni bëgg na ci accentuer li nga xamante rek comme niñ ko rek daal di déggee, mu nekk ay mbir yu am solo yoo xamante ni rek moom lañ nemmeeku ci li nga xamante ni moom mooy ay waxam. Voilà, mu ngi noonu ba tey, comme ni ngeen ko